Kon waa koñ bi, kaay leen xool. Waa koñ bi, kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, e Pa Fay, jantal pa ak Pa Mbaay. Woy sama nday, léeg-léeg ñu war waru gàlle. Waaye Ouzin, taw bi ci kër gi mooy tawu Pa Fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri jantal pa, soxna. Woy sama nday, mooy séeri Fay. Ne gisal oustaz bi si koñ bi. Xoolal, léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow, mu leen di waar. Ne gisal Jean ak Philippe, duñ leen may dara. Woy sama nday, neel ñetti paa yi ci koñ bi, kooru ren dafay neex.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution, kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah, loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat. Kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah, way fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mu mënta doon, bu mu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi. Daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye, numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
Alay booy tane de, xaw naa booy, xaw naa neex de. Waaye su ngoonee ma jéem dem fa rek. Gama gaa jéem a xool may na ñambax ñambax yi cat yi ca yi dina ndal bi fu ma dem ba xool ñambax ñambax yi cat yi ca yi di ba mën naa ko de. Ay mag mag ñëw na waaye seen bal yi ñëw. Xale yi réew lañu nii. Waaye moom il faut jéem a xool yéen, waaye daal Yàlla bu ma tëdd rek 18 heures ma passé war a dem dogu ji wuy sama 18 heures laa war a dem ma nelaw rek jàll. Wóohoo, kon bi dina loqati xale bi de, waaye dina ko loqati, xam nga fan, waaye dina ko génnee. Waaw, parce que mooy indi mool yi.
Ngay ree ba tas. Dégg nga mu ne lu waali way xamul sax woyu waay mbaa xol yaa ngi fees ba bëgg a wax.
Waa jànk, yaa war a engagé papa yi Venus nii. Jànk, li nga engagé rëy na de.
Yow xam nga ne paa bi soxloo ma ko, dayoo ma ko dara, wecc itam dong laa soxla ah.
Ah jànk, li nga engagé daal rëy na. Waa Bintu Venus mu ñëwee si jour li heure bi nag?
Heure bi Venus bi nga xam ne dof la, ñun ñett ñooy ànd rek, waaye la ma leer ba leer du ñëw. Paa bi daal mooy ñëw ma defar ba mu baax. Waaw.
Waaw, baax na. Kon man daal jox ma sama lekk rek, man nanga ma jox sama weccal.
Bul wax dara, ñoo far. Dama lay jox ba nga kontaan.
Amul benn problème, kon baax na.
Waay.
Jàmbaar.
Lépp jàmm.
Ziar naa la.
Léegi gis nga.
Yàgg na kay.
Jàmm ni.
Na ngay tey.
Ça va.
Naka jàmm?
Lépp jàmm.
Ci la ne.
Sant Yàlla, ñoo ngi.
Fall, gëj naa laa gis.
Waay, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, ñoo ngi nii cool baay. Waaye man nag am lu ma wër sax. Exact, ma gisaa la nga génnaale fii.
Na yow saa nooy xamee ko mel ni man di wër. Looy wër ba jàmm?
Sama benn collègue, barki yonti, moom ma sonal. Moom daane ma moom ay kii la yore, ay commande lay soxla chaque jour.
Ok.
Mu ne dama soxla ku bëgg ku mën ñaw. Ku mën ñaw ki nga xam ne daal soo xoolee naan lii, est-ce que nit a ñaw lii?
Commande ba yàkkamtiwul lool.
Yàlla waaw, yow moom kay sax day job moom.
Non, man moom daanaka at bi yëpp nag am naa programme may liggéey, wax dëgg Yàlla, ndax damay Liggéey di envoyé.
Waaye Yàlla def ne moom yow laa doon wër. Tey nag yow te Yàlla xam naa di nga ma liggéeyal te di nga liggéeyal sama
Non, loolu moom duñu boole, wax dëgg Yàlla, loolu duñu boole.
Alioune Badara,
pour liggéeyal la rek mu rafet, nga kontaan, loolu
def si maskos bi garaaw na. Li ma maskos foog naa de.
Non.
Ceet te te te.
Li costume africain la. Costume africain la.
Léegi nag léegi xam naa man dama jàpp un jour viendra ma ñëw fi pour rek gis sa bagage.
pour man la dafa Non, loolu du benn problème, loolu du benn problème. Heure boo paree rek, boo ñëwee, place baa ngi nii. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, numéro téléphone bi nu muy demee, ay adresse, maanaam ki nga xam ne moom bëgg na la xam, bëgg na xam Alioune Badara lu muy liggéey Sénégal.
Waaw.
Lu ñuy wax, lu xale yi wax daggate, xaw ma daggate, xaw ma ciseau, bëgg na xam lan la.
Léegi numéro benn taalibe la rek, moom daggatewul dara.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi numéro bi nga xam ne su woowee, maanaam du jot xale bu jigéen boobu naan ay xaw ma mooy loolu.
Non, non, doo jot kenn. Alioune Badara, marché Sicap, marché Ngelaw. Maa nekk fii Dakar ak Sénégal, partout ñëpp xam nañ ma daanaka.
Yéen a ñëw, yéen yi bu la wala yéen.
Waaye yëpp nag, wax dëgg Yàlla, fii lañ ko liggéeyee. Waaw.
Donc soo xoolee da nga jàpp ne du Sénégal fii lañ ko liggéey, loo ngay jàpp?
Non, Sénégal gars yi mun nañ ñaw de, wax dëgg Yàlla.
Alioune Badara moo def li.
77 la, 984 76 26.
Ok, waaw.
Moom mooy sama adresse.
Numéro bi leer, numéro leer nañ, waaye su ko soxloon commande ni ak ay dàll de mun na ne.
Non, lépp partout dañuy jaay, nit ñi jaay ko dàll.
Waaye li mooy Badara waaye. Badara mat fi, li mooy Badara waaye.
Non, mais noonu la, noonu la, noonu la. Affaire yi moom dañuy jéem rek.
Non.
Xam nga Sénégal dàqu ñu fee ñëw. Waaye nag wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ ci.
Marché moo tudd marché naka?
Marché Ngelaw, marché Sicap Mbao.
Ah, marché Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, marché Alioune Badara Thiam.
Alioune Badara. Alioune Badara Thiam. Numéro téléphone bi ñaata nga ne?
77.
Waaw.
984 76 26.
Xoolal numéro bi ma koy joxe, teg si man ba ñëw un jour viendra.
Non, amul benn problème, loolu duñu boole. Incha Allah boo ñëwee rek naan la defal li nga bëgg, ñoo fag sa waaye namu naa la nag.
Dafa ñëw.
Waaw, namu naa la, ñëwal, ñëwal, incha Allah. Am na sax lu ma la fi dencal bu soobee Yàlla. Boo ñëwee bu soobee Yàlla, incha Allah dina la ko jaay njëf.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi, na nga def? Ça va, yaa ngi si jàmm? Sant rek. Dafa mel ni agsi naa de. Ça va sëñ bi? Yaa ngi si jàmm? Dafa mel ni fii mooy waa kër sëñ Saliou Couture.
Waaw, waaw, yegg si nga de.
Ah, kon dafa mel ni agsi naa kon.
Ba sonn?
Ah non, gis nga sonn ma de.
Toogal, bismillah.
Barkalla.
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla jafewul xam moom.
Waaw.
Serigne Saliou Couture moom, boo taxawee buntu Pikine sax, boo nee Serigne Saliou Couture ñu andi leen.
Waaw, loolu dëgg la.
Marché Ngelaw.
Xam nga fii moom lu ma fi indi moom tànku jàmm la. Te Olof Njaay neen ku ñëpp tifli nga tooy.
Dëgg neexul.
Te man damay toog télé, damay toog fépp déglu leen seen publication ak seen yi ngeen di def. Macha Allah, nice na lool. Ma ne est-ce que jarul ma ñëw fii essayer xool ba xam ni may doxalee ak yéen. Parce que man damay jógee Dubaï, damay dem, damay grand commerçante la. Damay dem di jaay di ñëwaat daal.
Ah, ok.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Ah non, amul benn problème. Fii moom boo ñëwee moom, wax dëgg Yàlla, commande boo fi bëgg liggéey ñu liggéey la ko, ak liggéey bu mën a doon. Boo gisee programme yi sax ay programme yu jàmbur la. Waaw, yaakaar naa ne seen borom boo yeexee léegi ñu fekk la fi ñu livré leen ko incha Allah. Fii moom amuñu problème, loo fi commande rek dinañ la ko liggéey comme ni nga ko bëggee, te doo ci am benn manquement, te di nga indi ñeneen ñu liggéey leen. Ndax fii mooy Serigne Saliou Couture, caaxaan baaxul.
Man moom liggéey bi na set rek moom, su setee jaar yoon rek incha Allah. Xam naa moom doo ko rëccu, dama koy rëccu.
Non, incha Allah.
Mi ngi noonu nag.
Wax dëgg Yàlla, du ma tagg sama bopp nag. Ndax Olof nee na ku ñëpp tufli nga tooy. Waaw, moo tax damay bàyyi nit ñi wax ko. Xëy na man sax li may feeñ ci télé yi ak application yi gars yi utilisé, man bokkuma ci, damay toog rek ñu may wër. Waaw, loolu sant Yàlla la, ndax moo ma ko. Ak sama barke ki ma tuddee place muy Serigne Saliou, moom loo ko tuddee day dox.
Waaw, place noonu wuyu na borom moom.
Waaw, incha Allah, amul benn problème.
Ak photo bu nice bi. Waaw, loolu moom mu ngi noonu.
Waaw, boo seetloo bagage yaa ngi, wax dëgg Yàlla. Lii ordinateur la, ordinateur la, machine bi boo ko doon wër Sénégal, ah, bari fi de, wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, lii moom nice na de.
Macha Allah, lii du caaxaan.
Ah, man nag xam laay rëccu. Li ma fi yéexee accident laay rëccu man.
Ay costume africain la.
Waaw.
Boo seetloo moom laa sol nii sax.
Dëgg la. Surtout maa yii nii, lu moom laay ëpp lu may liggéey sax nag.
Yaakaar naa ni moom moo xew. Waaw.
Ah, yii moom macha Allah moom. Man moom na loxo bi set rek incha Allah.
Non, loolu.
Loxo bi moom na set wecc.
Non, loolu duñu boole, bu soobee Yàlla moom buñ jàppantee doo ko rëcc. Incha Allah.
Waaw, loolu de neex na.
Waaw, bu soobee Yàlla moom. Commande yi nga soxla ñu muy demee noonu? Ñaata Ñaata complet yooyu?
Commande yi. Man de ay douzaine nag laay jël nag, ay douzaine, parce que affaire yi dañuy nuroo moo tax.
Bu dee ay bleu, bleu douzaine laay jël ak xam nga bleu dafa bëri façon. Am na bleu clair, bleu nuit. Waaye yaa ma gën a xam daal. Loolu nag laa koy jëlee.
Non, amul benn problème.
Incha Allah.
Ñun moom jarul nga wut fenn sax tissu. Voilà, boo ñëwee rek ñu ne lay jaay tissu. Jaay la dàll. Ñun suñu client dañuy tàmm faral ñoo leen jaay qualité tissu bi nga xamante ni moom lañ bëgg a liggéeyee. Ndax tissu yi bari na mais bokkuñu.
Waaw.
Mais ñun moom ñooy jël suñu moyen, jëndal suñu bopp ay tissu. Jëndal suñu bopp dàll bi ngay sol, lépp daal dañ lay defal tout ba Yàlla def jàmm. Incha Allah rabbi daal bu ñu ñëw ko bu soobee Yàlla doo ko rëccu.
Ah, loolu de neex na moom. Kon jarul daal may jënd tissu daal di ñëw di indi daal.
Bàyyee ko sax léegi suñu.
Xam naa damay def sama commande rek ñëw envoyé la.
Waaw, dëgg na.
Ak tissu bu ko bëggee daal. Mi ngi noonu.
Modèle yi nga bëgg daal, même modèle. Ñoo jox modèle ndax faral du ñëw modèle jàmm, suñuy modèle kenn la ñuy ñëw. Waaw, ñun moom suñuy modèle la gars yi di ñëw, ñoo ko maye nag ndax am na benn bikit buntu Sicap noonu si côté hôpital bi.
Ah, Sicap.
Waaw.
Ah, d'accord.
Modou Mbaye moo fa nekk ak Soxna Diarra.
Ah, d'accord.
Waaw, ñoom moom boo leen gisee rek sa commande dina yegg si, incha Allah nañ liggéey comme ni nga ko bëggee.
Ah, loolu neexati na.
Non, loolu du problème.
Xam naa damay bàyyi beneen yoon rek, comme que juste dama fay ñëwoon pour xool place bi ak seen liggéey nu mu demee noonu rek. Xam naa damay bàyyi beneen yoon incha Allah. Su ma damay bàyyi, damay jox numéro bi su ko defee. Su may commandé. Waaw.
Waaw, numéro bi. Jëlal 77.
77, waaw.
984 76 26.
D'accord.
77 984 76 26.
D'accord.
Waa kër Serigne Saliou Couture.
Incha Allah.
Aline Badara Mbaye.
Kon maa ngi dem.
Waaw, amul benn Non, ñoo fa, ñoo fa, amul benn problème.
Xam naa yow ku neex a liggéeyal ngay doon. Ok, maa ngi dem ah.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.
C'est gentil.
Allez, bye.
Ok, ciao.
Kon waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi. E Pa Fay, jantal pa ak Pa Mbaay. Woy sama nday, léeg-léeg ñu woor waru gàlle. Waaye Ouzin, taw bi ci kër gi mooy tawu Pa Fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri jantal pa, soxna. Woy sama nday mooy séeri Fay. Ne gisal oustaz bi si koñ bi. Xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow, mu leen di waar. Ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday, neel ñetti paa yi ci koñ bi.